Gëm, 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 gëm. Nañu ànd ak ngëm, nañu ànd ak ngëm, ngëm, gëm, ngëm, ba àgg fa ñu jëm, jëm. Tartaru life bu mu tax nga braay sa goon. Gëmal li nga doon, sóoral say noon, xol ci say doom, fexe dundee sa ñàkk, ñàkk bum la ñànkiloo, ëllëg di nga dooni mag. Gëm, gëm ba àgg fa ñu jëm. Gëm, gëm tax ñu soppi sunu life, jàpp bañ a bàyyi, gëm ni bés dina baaxi. Gëm li ñu gëm, topp yoon bi di dem. Gëm, gëm tax tey ñuy dundu leneen. Gëm, gëm tax duñu fàtte fi ñu jaar. Li des ci sunu life, ñun duñu toog di xaar. Gëm li ñu gëm, dem dóori waar, xool ci sunuy noon, def li ñu war, esquive yenn yoon yi, xoolaat fi ñuy jaar. Gëm, gëm tax duñu rëccu li ñu weesu. Aduna dañoo nandal li ñu weesu, dañoo jàngal. Life jàngalaat la, dunya xalaat la.
jàngalaat la,
Alhamdulilahi rabbil alamin. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki ami internet yi nga xamante ni ñooy bàyyi xel association Ànd Taxawu Ñu Wéradi te Yàlla rek tax. Tey association Ànd Taxawu Ñu Wéradi yegg si fii ci diwaanu Mbour, Medinatu Salaam, fas fi yéene wàcc ci terrain bi, amal fi liggéey bu mucc ayib te am solo, comme ni ñu ko daan defee ci yeneen région yi. Tey ñu ñëw fii ci Mbour, fekk si fi ki nga xamante ni moo di Baye Pape Niang, ànd ak mboolem équipe Ànd Taxawu Ñu Wéradi yi nga xamante ni ñi yàgg a bàyyi xel liggéey bi, miin nañu kanam yi, muy ci góor ñi, muy ci jigéen ñi. Di sant bu baax mboolem koo xamante ni rek membre nga ca association Ànd Taxawu Ñu Wéradi, te saa bu nu wootee Yàlla tax nga bàyyi lépp loo jàppoon, muy ci góor ñi, muy ci jigéen ñi. Ñii ngeen gis, ku nekk ak fa mu jóge, li ko tax a jóg rek mooy ñëw jëmmaal liggéey Yàlla bi, dawal ci bàmmeelam te Yàlla rek tax, jël ay coono yu méttee métti di ko daj ci terrain bi ngir sàkku ngërmande Yàlla te Yàlla rek tax. Moo tax noonu yi ngeen di gisee ñi nga xamante ni ñoo nekk ci suñu ginnaaw, am nañ ci sax ay gan yoo xam ne ñu ngi jóge ko ba bitim réew, ku ci mel ni Baye Baylo Camara. Lii waral Ànd Taxawu Ñu Wéradi, jaam bu nekk war cee bàyyi xel, mooy ñi nga xamante ni sax ñoo nekk ba bitim réew, saa su leen Yàlla indee Sénégal, seen pas-pas ak seen bëgg-bëgg, coono bi ñu nga xam ne moom lañ indaale war a dallu, saa bu Ànd Taxawu Ñu Wéradi wootee, dañuy bàyyi loolu lépp ñëw wuy si liggéeyu Yàlla bi, te xam ne àdduna amul solo, li fi am amul solo. Bàmmeel ba ñu jëm, loo fa jëful doo ko fi fekk. Ci jamono bi ngay dund rek nga mën a dawal ci sa bàmmeel lu la Yàlla di yërëmee ëllëg yow mal xiyam. Tey nag liggéey bi nga xamante ne fas nañ ko yéenee amal fii ci diwaanu Mbour, ñu nekk ci nawet, malade mental yi sonn lool, jaaxle lool. Nga ciy gis ñoo xamante ni sax yére yi ñuy sol, bu tawee ñaari yoon, yére yi day dem bay xotteeku, du dagg ci seen kaw. Ñii sax yére yi di saxee ci seen kaw, te bu dul Ànd Taxawu Ñu Wéradi du ñu mës a tàqale ko fitna boobu. Li tax Ànd Taxawu Ñu Wéradi di def ay tournée fépp ci Sénégal, saa su nekk dañoo bëgg fépp fu ñu dem won waa dëkk bi ni ñu war a nekkee ak malade mental yi ak ni ñu war a taxawoo malade mental yi, ngir suñ leen wonee ginnaaw, ñoom ñu continuer wéyal liggéey Ànd Taxawu Ñu Wéradi, te xam ne li ñu ci war rek moo leen ci war. Looloo tax Ànd Taxawu Ñu Wéradi di def déplacement yu baree bari fépp ci Sénégal. Tournée yi nag metti lool ci Ànd Taxawu Ñu Wéradi, waaye ñu di ko jaayante ak Yàlla te Yàlla rek tax. Nga xam ne tey jot na sëkk état wu Sénégal bu bees bii, muy le président Bassirou Diomaye Faye, gëstu association Ànd Taxawu Ñu Wéradi ak premier ministre am di monsieur Ousmane Sonko, ñu gëstu ñi nga xamante ni ñoo di malade mental yi te Yàlla rek tax, ngir ñu boole leen ci nga xamante ni ñoom la ñu yilif. Ndax réew boo ko jiitee, ñaar rek nga yilif: ki ànd ak xelam ak ki taqale ko ak xelam. Ànd Taxawu Ñu Wéradi nag, li ci état waroon a def, ñu di leen ko jéemal saa su nekk 2018 ba léegi, ñu taxaw di jaayante ak Yàlla te Yàlla rek tax, muy tàng, muy naaj, muy metti, muy taw, lu mu mënti doon rek, ñuy jaayante ak Yàlla. Waaye nag soxla jàppale bu baax a baax a baax a baax. Waaye fii ñu ñëw nag, wax dëgg Yàlla, di Medinatul Salaam, di dëkku Cheikh Béthio Thioune. Ñi nga xamante ni bokk nañ ci gën a sabab ñu teew fii, bokk na ci ki nga xamante ni moo di jëwriñu Cheikh Béthio di Serigne Saliou Thioune, ak ki nga xamante ni moo di Serigne Khadim Thioune, waaye ki nga xamante ni moo di Soxna Aïda Diallo, ak ñoom mbooleem koo xamante ni rek njabootu Cheikh Béthio nga. Ànd Taxawu Ñu Wéradi daal ñu ngi leen di woo ci jamono bii ñuy àddu sax. Yenn ci jëwriñ universel yu Cheikh Béthio yi ñoo ngi fii, ku ci mel ni jëwriñ Youssou, ñu ngi teew fii ci jataay bi, fas yéene ànd ak ñun ci liggéey bi. Waaye daal ñëw bii ñu ñëw Medinatu Salaam, sàkku teef bi mooy ñi nga xamante ni ñoo di njabootu Cheikh Béthio gi, rawatina ki nga xamante ni moo di Soxna Aïda Diallo, ngir mu jàppale association Ànd Taxawu Ñu Wéradi ci li nga xamante ni suñuy bëgg-bëgg la, suñuy soxla la. Ñu jooytu ko fu nekk te kenn jàpp ci. Ba léegi ñu yaakaar ne ñëw bi ñu ñëw Medinatu Salaam, ñàkkul ne ñoom jot nañ ci message bi, te bokk nañ sax ci ñiñ darajaalee bés bi. Xam naa ne jot gi du leen ko may, waaye li ñu bëgg rek mooy saa suñu déggee suñu message bi, ñu xam ne Ànd Taxawu Ñu Wéradi ñëw nañ ba seen biir dëkk, tàllal leen loxo ngir ñu jàppale leen ci liggéey Yàlla bi te Yàlla rek tax.
Moo xam ci wàllu ambulance, moo xam ci lépp loo xamante ni rek jumtuwaay la bu Ànd Taxawu Ñu Wéradi di soxla. Li tax Ànd Taxawu Ñu Wéradi ngeen gëj koo gis mu gëj a jël malade mental en charge, faj ko ba mu wér, delloowaat ko ci société bi, mooy moyen ni muy laaj lañ amatul. Te Yàlla am na ñu ko am, lu tax defuñu ko ci Yàlla? Kon nag ñoo ngi woo ñëpp ci liggéey association Ànd Taxawu Ñu Wéradi te Yàlla rek tax. Naaj na, dañuy ànd ak membre yi wàcc sur le terrain, waaye ñoom xam nañ ñi ñuy taxawu ji naka lañ leen war a taxawoo. Yow mi ànd ak sa xel, saa soo fi jógee di dem di taxaw ji koo xamante ni àndul ak xelam, lu tax malade mental yi li ci ëpp mën ñoo déggal mooy bu ñu jógee di dem dañuy xam ñan la ñuy fekki. Ñun ñi nga xamante ni ñun la Yàlla bàyyi ak suñu xel, saa suñuy dem ci malade mental yi jàpp nañ ni ki ñuy fekki moom moo ñu gën, jox ko warma gu mat sëkk, jox ko wàccuwaay gu mat sëkk, ànd ak moom ci yërmande gu mat sëkk, fas ko yéenee dimbali te Yàlla rek tax. Lu tax léeg-léeg ngeen di gis ñuy xeex ak malade mental yi mooy ñu ci bari ni waa mbedd mi tàmm di dundee ak ñoom, moo tax ñu jàpp ni képp ku ñu gisiti rek noonu lay dundee ak ñoom. Moo tax boo leen woowee sax ñu bañ, soo leen bëggee jël ñu yaakaar ne da nga leen di teg fitna wala da nga leen di sonal wala comme ni leen waa mbedd mi def. Waaye Ànd Taxawu Ñu Wéradi di doxewul noonu. Kon nag li ñuy dénkaat membre yi mooy ni ñu daan def rek, wàccaat ci terrain bi ci yërmande, dimbali malade mental yi, jël leen ci yërmande, dugal leen ci oto bi ci yërmande, ànd ak ñoom ñëw fii ci bâche bi ci yërmande, wat leen, sang leen, jox leen ay yére, yendu ak ñoom, jox leen ñu lekk, jox leen ñu naan, te Yàlla rek tax. Waaye mention spéciale ci képp koo xamante ni rek membre la ci association Ànd Taxawu Ñu Wéradi. Waaye ñii ci sama ginnaaw yëpp yëkkati seen kàddu jébbal ma ko ne ma ñaanalal ñu Baye Pape Niang, toogaayam bii Yàlla sunu borom gaaw ko delloo ak wéram, ndax nag ñi ko soxla bari na, rawatina ñi nga xamante ni ñoo di malade mental yi. Kon day ñii lépp lu ñu ñaan Yàlla sunu borom mu nangu ko, ñu seen ay xol set, ñu bari yërmande. Waaye daan gis fii ma taxaw Baye Pape Niang daan fi taxaw, tey Baye Pape Niang toog ci fauteuil roulant, ñu taxaw di ko waxal. Loolu nekk loo xamante ni sëngeem loona mbooleem koo xamante ni rek membre la ci association Ànd Taxawu Ñu Wéradi. Waaye Yàlla mi nga xam ne moo yor ay dogalam moo jël Baye Pape teg ko ndogal li, waaye ñun ñi di ay jaamam nekk waa Ànd Taxawu Ñu Wéradi sañ koo tàllal suñuy loxo ñu Yàlla suñu borom ngir mu sukkandiku ci liggéey bi ñu ko nam ma liggéeyal fii tey ci diwaanu Mbuur ci yërmande te jëmmam ji rek tax mu may Baye Pape Niang wér ngir mu gaaw nag dellu siwaat ci terrain bi te Yàlla rek tax. Kon nag salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, jërë ngeen jëf.
Jaajëf, tur bi nan la?
Matar Keita.
Matar Keita, foo dëkk?
Kabatoki.
Kabatoki.
Waaw.
Ok, Matar Keita, sa yaay nu mu tudd?
Ndey Mati Diop.
Ndey Mati Diop. Sa papa nu mu tudd?
Bikay Keita.
Bikay Keita. Ok, yaaram bi, mais dañoo bëggoon nga jóg ñu ànd, nga sangu ba set, ñu jox la yére, jox la tubay, jox la dàll, nga lekk ba suur, ñu indiwaat la fii.
Waaw, garaawul, baax na, baax na, ba beneen yoon, ba beneen yoon, incha Allah.
Waaw, lii ñuy def nii nag ndigal la. Waaw, dañ koy def ndigal la te Yàlla rek tax, moo taxoon nga bëgg ñu bëgg nga jóg ñu ànd defal la ko te Yàlla tax.
Waaw, beneen yoon incha Allah, beneen yoon.
Nga lekk ba suur, naan ba màndi, am ay yére yu bees. Comprendre nga?
Tur bi nan la?
Assane.
Foo dëkk?
Ginnaaw Raay.
Ah? Foo dëkk, Assane?
Ginnaaw Raay.
Ah?
Ginnaaw Raay.
Ginnaaw Raay.
Waaw.
Ginnaaw Raay, Mbuur fii.
Mbuur fii, waaw.
Assane, sa yaay nu mu tudd?
Asu. Asu Diop.
Sa papa?
Ablaye.
Ablaye. Kon Assane, bisimilah, ñu dem. Yow mënoo koo demee nii.
Ma jóg dox, man ma sama bopp, ma demee nii.
Waaw, léegi yow. Ah? Mais kaala de.
Jàmm.
Sant.
Yaa ngi cool.
Oui.
Oui, tur bi nan la?
Amadou la.
Amadou.
Mbaye.
Amadou Mbaye. Amadou Mbaye, foo dëkk?
Man Dakar.
Dakar nga dëkk. Est-ce que Amadou Mbaye, loo doon def fii?
Dama ñëwoon fii quelque temps rek, daa am lu ma doon def.
Waaw, nga ñëwoon fii quelque temps, am loo doon def. Oui, léegi Amadou Mbaye, dañu la bëggoon ànd ak yow yóbbu la nga sangu, ñu jox la yére, jox la tubéy, jox la dàll, jox la nga lekk ba suur, ñu indiwaat la fii.
Waaw.
Mën na nekk ah. Waaw, bisimilah, ñu dem. Salaamaaleykum. Papa, naka mu? Salaamaaleykum góor gi. Góor gi, maa lay siyaar. Kii firi bàcc la de.
Taxawal, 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 Defuñu la dara.
duñ la def dara, defuñ la dara.
Taxawal.
Koy dimbali mu sangu, changé yére.
Teel, teel, teel micro, teel ma.
Teel.
Dañ lay def yeesal la nga indi la. Ñu ngi koy indiwaat léegi.
La ilaha illallah. Allahu la. Pape.
Pape Tamba Niang.
Waaw, doomi.
Daba Niang.
Doomi Daba Niang ak.
Baye Birane Niang.
Ak Baye Birane Niang.
Seri Maymuna Niang.
Seri Maymuna Niang.
Wër fit.
Waaw waaw.
Xale xaalis.
Ndeysaan, jigéen.
Baleen. Gaare loolay dëgg.
Waaw.
Li ngeen dafa neex.
Li ñuy def dafa neex, dëgg la, mais dañoo bëggoon ñu ànd ñu changé la laxasaay, jox la dàll, lekk nga lekk ba suur, ñu jox la xéwal, indiwaat la fii te Yàlla rek tax.
Loolay dëgg.
Waaw, loolu daal lañ bëgg.
Waaye nag rek muy beneen quoi, mais du doon tey quoi.
Ah, lu tax loolu?
Waaw, mooy dëgg, waaw.
Ah.
Waaw.
Loolu nga yëg quoi.
Waaw.
Moom kay li may ñaan moom ngeen may ma xaalis.
Waaw, moom xaalis moom di nga ko am moom.
May la ma xaalis.
Yaa ngi am jàmm. Mbay, sa yaay nu mu tudd? Ah, Fatou. Fatou nan? Fatou Faye. Sa papa? Modou Ndiaye. Ok, léegi nañ dem ñu toppatoo la, jox la nga lekk, ñu indiwaat la fii, dégg nga? Ok, bisimilah.
Sama def loolu kala ko
Jox ma loxo. Na nga def waay, noo tudd?
Malick.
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 Malick lan? Malick Ndoye.
Ndione.
Ndione.
Waaw.
Yow séeréer nga xanaa?
Du ma séeréer de, lii de maa la fa bàyyi woon.
Ah.
Man ni lii de laa la bàyyi li ne maa ngi dem, boo féexee jaar fa.
Ah.
Waaw, oto bi maay borom.
Yaay oto bi yaay borom.
Waaw, man nga jël si fii.
Ah, d'accord, yow la jël si.
Waaw.
Ah, kon xam nga yow la jël si.
Bi ngay ñëw laa ni ne man la jël si ba xam naa ko ndax maa moom oto bi, maa moom hôpital ba.
Ah, d'accord.
Léegi lii maay médecin ba.
Ah waaw, léegi nag xam nga lu ñu bëggoon.
Waaw.
Dañoo bëggoon ñu ànd.
Waaw.
Ñu changé yére yi.
Nañ dem ko kay, amul problème.
Voilà, loolu laa Acca jógal, waaw, jógal ñu dem.
Amul benn problème.
Waaw, yow ñoo far, acca jógal, waaw. Ok.
Waaw, maa ngi sant borom bi. Souleymane Diop. Waaw. Patar Diop. Ñaaña Mbaye. Waaw. Sant bi wér a wér.
Nga lekk ba suur. Daa am lu la teg fii. Waaw, ñooñu nag ñoo jox ndigal. Waaw, ñoo wax ñu ñëw jël si la, yóbbu la nga sangu, lekk, ñu changé la ay yére ci jaam ak ci salaam, dégg nga?
Waaw. Non, waaw, dama woo ko mu.
Benn mala yaakaar ci moom 200 000, 500 000, 1 million moo ñu gënal fat suñu moroomu jaam boo xamante ni suñu borom dafa wàcce ci moom tawatu wéri di xel, ñu abandonné ko ba noppi sànni ko ca mbedd ma. Mu jaaxle lool, heure ndékki bu jotee du ndékki, bu heure añ jotee du añ. Kenn ku nekk ci ñun boo ko xoolee ci sa bopp, bu heure ndékki jotee te ndékki woo, foo mënti dugg da nga fa dugg lijjanti loo ndékkee. Bu heure añ jotee noonu, bu heure reer jotee noonu. Moom mi nga xamante ni suñu borom dafa wàcce ci moom tawatu wéri di xel, ana tey bu heure ndékki jotee fan lay ndékkee, bu heure añ jotee fan lay añee? Te ñi nga xamante ni ñoom la yaakaar ni bu demee ci ñoom dinañ ko dimbali ci lu mu lekk, dañ koy toroxal ba noppi daal di koy toroxal sànni ko ca mbedd ma. Te ñoom ñun ci ñun la ñu bokk, nañu xam ne malade mental yi ci ñun la ñu bokk.
Ah, bul ko jànne, bul ko xalab, yow nit, nit mooy sa garab. Xanaa gisoo ci sa wet dafa am feebaru xel, yaa ngi koy romb noor ak na wet, doo ko bàyyi xel, xamul lu saf mbaalu lewet. Yow xiif te du lekk, mar te du naan, ci mbedd mi lay fanaan. Yërmande foo ko romb aju, mooy feebar te du faju. Jël ko fat ko, toppatoo ko, bu feebaree nga faj ko. Bul ko bàyyi ci mbedd mi, ci sedd bi muy xiif ak raf lee ñu koy toroxal.
Di ko sacrifier ngir alalu àdduna. Lii ñaaw naa, lii dafa ñaaw.
Ah, bul ko jànni, bul ko xalab, fexal utal ko barab. Xanaa gis lu nu mu mel, dafa am feebaru xel. Bul ko jànni, bul ko xalab, fexal utal ko barab. Xanaa gis lu nu mu mel, dafa am feebaru xel.
Bu heure ndekki jotee nga gis malade mental bi sa buntu kër wala sa koñ wala fi nga dëkkee, xamal ni xiif moo tax mu ñëw foofu noonu sa buntu kër, te xamul nu mu la koy waxee. Yàlla joxu ko xel moom la mën a waxee ni dafa xiif. Nga daal di yëkkati li nga xamante ni moo di kaasu ndekki, daal di ko koy jox te Yàlla rek tax. Bu dee heure añ noonu, bu dee heure reer noonu. Moom mi nga xam ni suñ borom dafa wàcce ci moom tawatu wéré di xel, moom de taw bi yëpp ci kawam lay taw, waaye moom de nawet bi yëpp ci kawam lay taw.
Jël ko, fat ko, toppatoo ko, bu feebaree nga faj ko, yaram li rek doy na waar. Yërmande, jël ko, fat ko, toppatoo ko, bu feebaree nga faj ko, yaram li rek doy na waar. Yërmande. Sénégal sunu gaal la ñuy laaj sunu biir réew, lu tax duñu bàyyi xel ki am feebaru xel? Ki ngay romb seexlu ko, bu la jubee nga daw ko. Xanaa gëmoo li Yàlla wax? Nit ku ne di nga dugg ci pax, def ci lu baax te Yàlla tax, te xam ne Yàlla li mu bind nit la ci gën a bëgg, te moom la Yàlla teral. Yërmande ci yow la yaakaar, bool tas yaakaar, baay bay ci sa waar. Yërmande, jël ko, fat ko, toppatoo ko, toppatoo ko, bu feebaree nga faj ko. Yërmande, yërmande.
Doof du doof, def la def ci moom wareef la.
Bul ko daw ba beddi ko, ci ñun la bokk. Xoolal nim delke, ñun ñoo ko bokk.
Jàppal ni sa baabu tawat la dafa wopp, warul du lekk, du naan, du am fa mi fanaan. Gëstu leen ko ci mbedd mi, gëstu leen ko ci sedd bi. Ki nga gis mbedd mi di ko xoolee bëtu dof bi, dafal ci moom yërmande. Ku ko yërëm Yàlla gërëm, dafal ci moom yërmande.
Baay waslu ci àq, moom dundam dafa wéet, nañ ko jël taf sunu wet, toppatoo ko, bañ ko beddi, ndax moom ci ñun la bokk. Buñ ko bàyyi mu dem, nañ ko tee, xamul fu mu jëm, dafa takkalikook sagoom, nañ ko yërëm, jàppale ko, jëm ci def ñun lu ñu man, na ci ku ne dugal loxoom te Yàlla rek a tax. Surtout ma yow état, tu dois régler sa cas, am nga ci part de responsable, ndax yéen yéen a ñu jiite, li waroon a doon seen yitte, jàppale malade mental yi ñu abandonné moo gën di tasaare seen alal ci xawaare, soli askan bi de loin, toog seen bon coin, di kafo ak a ree, bàyyi ñi ci torox tànge, di kafo ak a ree, bàyyi ñi ci tumuranke, di kafo ak a ree, bàyyi ñi ci lorange.
Moom dafa xiif, dam na feeñu dàkk ko ba noppi jànni ko, nang li mu yor toroxal ko mu toog.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi tàmbale ci suñu ay kàddu ci di sant Yàlla sunu borom bu baax a baax, waaye di sant mbooleem koo xamante ni rek membre nga ci association Ànd Taxawu Ñu Wéradi te Yàlla rek tax, moo xam ñi nekk ci biir réew mi, moo tax moo xam waa diaspora bi. Bu ñu nuyoo waa Ànd Taxawu Ñu Wéradi ñi nekk fii ci diwaanu Sénégal, ci région yëpp ci Sénégal, nga xam ni fu nekk membre bàyyeekoo na fa, ci góor ñi ak ci jigéen ñi, ngir ñëw jëmmal liggéey Yàlla sunu borom bi fii ci diwaanu Mbuur Medinatu Salaam. Noonu yi la ñuy nuyoo ñi nga xamante ni ñooy membre Ànd Taxawu Ñu Wéradi yi tas fépp ci àdduna, rawatina waa diaspora bi. Suñu ci tuddee Baye Baylo mi nga xamante ni mi ngi ci baas bi, bërki démb la wàcc aéroport Sénégal, démb la fi def, tey mu xëy jébbal journée bi yëpp Yàlla sunu borom, mu bàyyeekoo ci diwaanu Espagne. Ñu nekk foofu ñoom ak ñoom jëwriñ Mansour Diagne di liggéeyal Yàlla liggéey bu kawe ta màgg, liggéey bu am solo. Di ñaan rek Yàlla na leen Yàlla suñu borom taxawu. Di nuyu képp koo xamante ne rek Yaa ngi fii ci dëkk bu sell bi di Medinatu Salaam, rawatina ñi nga xamante ni ñoo teew fii ci baas bi. Di tàmbali suñuy kàddu ci di ñaanal suñu njiit Baye Pape Niang ngir Yàlla suñu borom, ñu tàllal ko suñuy loxo rek te ñaanal ko moom Baye Pape Niang ngir Yàlla jàppandalal ñu ko ay cëram ba mu tàqali ko ak beeke yi nga xamante ni moom la yore. Nga xam ne boo xoolee sax tey membre yi association Ànd Taxawu Ñu Wéradi, ku ci nekk bu gisee Baye Pape war a déplacé wu, mu xool Baye Pape mi mu xamoon démb ak bërki démb ak Baye Pape mi mu gis tey, déplacement bi xaw a jafe lool. Waaye lu mu jafe-jafe rek, Baye Pape ne dina ko jaayante ak Yàlla. Ñuy ñaan Yàlla na Yàlla sunu borom delloo ko ak wéram. Di sant ñi nga xamante ni ñooy invité yi. Bis bi nag, bala ñu cee sori, dafa am lu ma ci neex lool te marqué ma ci lool, waaye touché ma ci lool, muy ki nga xamante ni moom la ñu darajaale bis bi, mu nekk sunu baay bële nga xam ni sànq rek dawal nañ oto dem ba war koo jël, mais anam bi ñu ko fekkee tax na ku ci nekk ci ñun bi mu ñëwee ba tiim ko, li ñu xalaat rek mooy déplacé ko dina xaw a jafe, waaye nañ dem ba bu ñuy ñëwaat ñu indi matériel yi fii, defaree ko sur place, door koo yóbbu ci baas ba. Ma wax ni association Ànd Taxawu Ñu Wéradi te Yàlla rek tax, bépp bés bu ñu mës a liggéeyal Yàlla sunu borom ci Sénégal, fépp fu ñu mës a dem, billaahi bisu tey bii moo ma ci gën a neex, ngir fi àdduna toll, nit ñi dañoo daw rek dëgmal àdduna ba bàyyeetuñu xel sax ni yow ma xiyaam am na, ba tax lépp lu ñuy def ci àdduna dafay nekk rek mbiru àdduna ak puukare. Nga xam ne jaam ñi juguñu mukk teg seen tànk wala ñu jëm foo xamante ni danañu fa am ngërëmal suñu borom, li jëntiwuñu ko sax. Moo tax ma sañ a giñ ne billaahi wallaahi baas bi képp ku nar a dem sawara sa tànk du fi tegu. Barki Cheikhul Khadim, képp ku nar a dem sawara ëllëg, wallaahi sa tànk du tegu ci baas bii, ndax moom tàmbaleem lépp day yàllay kese. Tey ñu ñëw fii ci diwaanu Mbuur comme ni ñu ko defee ci Sénégal gépp. Kaddu yi nag li ñu ci jublu rek mooy fépp fu ñu dem benn message rek lañ am bu ñuy lancé, mooy xamal ñiñ fa fekki lii ñuy def lan la, lu tax ñu koy def ak ñi ñu koy defal ñan lañ. Moo tax ñoo ngi woo waa Mbuur, ginnaaw bu ñu leen wonee ginnaaw tey, ñu xam ne association Ànd Taxawu Ñu Wéradi dem na fépp ci Sénégal. Mbuur gi yaakaar naa tey moo nekk ñetteelu yoon yoo xam ne Ànd Taxawu Ñu Wéradi ñëw na fi. Moo tax malade yi toog ci baas bi yëpp miin nañ association Ànd Taxawu Ñu Wéradi, mais mention spéciale yaa Aïda mi nga xamante ni mooy yaayi malade mental yi fii ci diwaanu Mbuur. Ngeen gis ne sunu baay bii ñu doon wàcce ci oto bi léegi nii, moom Aïda képp su ko góor ñëpp bàyyi woon, moom kese mu wàcce ko, teg ko ci poso bi, teg ko fee, ngir moom képp mooy dem di ko fekki fa mu nekk, di ko sang ba mu set. Moom yaa Aïda solal ko ay yére du ci tay. Ba bërki démb rek bi mu tawee, yaa Aïda bu tawee xelam du dem ci kenn ku dul sunu baay bii, ngir moom ci mbedd mi lay fanaan. Bu tawee day tawte, matelas bi nga xamante ne ci lay tëdd day tooy xepp. Waaye tey bi ñu fa demee dañ ci am xol bu sedd, ndax fekk nañu matelas bi ko yaa Aïda fóotal wowagul, mi ngi ko weer ci ay birig. Waaye fexe nañu ba ñun bi ñu fay dem fekk nañ ñu mbaaral ko mbaar boo xam ne Tey su doon taw, sunu baay bee du tawte. Nga xam ne xaw ma yaa ay daa ko def, xaw ma kan moo am xelu def ko, waaye billahi lazi laa ilaha illallah, sampal na boppam keppaaram ci àjjana ngir sunu baay bii ci naaj bi la daan yendu. Xoolal taw ak ngelaw li ni muy baree ak dënnu yi ak coono métit bi ci nekk. Bu bëccëg bi rek dafa métti, waxuma la taw guddi muy ànd ak sedd, ndox mi di ànd di dalandoo ci kaw sunu baay bii. Moo xam muy 2 heures du matin, moo xam muy 3 heures du matin, nga xam ne bu la fekkee yow nit njaay ci sa biir néeg, li ngay njëkk a def mooy yóotu sa buntu tëj, yóotu sa fenêtre tëj, wàcc say rideau, xëcc sa mbàjj. Waaye sunu baay bii bu tegale woon 10 mbàjj, bu bët setee day mel ne sànguwul woon sax. Kon tey sunu baay bi ñaata at mi ngi ci mbedd mi? Na ñun de 3 at yi fi ñëw yëpp, même place biñ ko daan jëlee ji fa lañ ko jëlee tey. Kon moom 3 atu Yàlla ak lu ko li ci ginnaaw yëpp mi ngi ci mbedd mi. Tey association Ànd Taxawu Ñi Wéradi fekk koo xamante ni kenn bàyyiwu ko xel, farataaluñ sax ak dundam. Ànd Taxawu Ñi Wéradi mën a yëkkati bis bu toll nii, tuddee ko ko moom sunu baay bi ngir dara jaale ko ko. Ndax da ngeen a jàpp ni xamu ko, wala da ngeen a jàpp ni yëgul li ko Ànd Taxawu Ñi Wéradi defal? Lan moo tax mu yegsi rek ñu wàcce ko ci oto bi? Am na ñeneen ñoom fi fekk ñu jóge directement war koo njëkk a defar moom. Mooy bis bi nga xamante ni Ànd Taxawu Ñi Wéradi dañ koo jël jagleel ko ko moom sunu baay bi. Li ma gën a neex ci association Ànd Taxawu Ñi Wéradi, seen wax ba wax jeex duñ la wax daray àdduna, seen dund ba dund jeex duñ la dunduloo daray àdduna. Fekk koo xamante ni daanaka ñi mu dëkkal sax bu mënoon a dox kum ci jéggi sa ndox doo ko naan. Tey jaam ñi di yëkkati ay tur di taamu ñan lañ ko war a defar ngir koom nga ñuy séntu ci ñoom. Ànd Taxawu Ñi Wéradi jël Yàlla rek teg ci kanamam, wéeruwul ci kenn, xoolul ci kenn, gëmul ci kenn ku dul Yàlla sunu borom. Ba tax mu jël bés bi dara jaale ko ki nga xamante ne moo di suñu wayjur bi. Tey ñu ngi woo waa Mbuur te Yàlla rek tax, ngir bis bu ñu fi bàyyeekoo ñun won leen ginnaaw. Li ñu ñëwoon tey rek di ko def si mooy ñëw wan waa Mbuur.
Sawaji sawaje yow yu mbaadu li ngay bàkkoo. Sawaji sawaje yow yu mbaadu li ngay tiitaroo. Sawaji sawaje yow yu mbaadu li ngay bàkkoo. Sawaji sawaje yow yu mbaadu li ngay tiitaroo. Nga gis waa jeeg la mu yor yow, ki ñaan daa di lay dab, nga yóbbu ko ci sëriñ tariyaax be mu tàggale kook sagoom. Lëg waaja romb laa yow lamboo ay sagaram, nga xool ko ba seppali ko yow, nga foog ni yaa am ndam. Lëg waaja rombaat la añu sëf ko cib jaat, nga xool ko ba seppali ko yow, nga foog ni yaa am ndam. Fekk defoo ko ko, yow defoo ko ko, Yàlla nga ko digaleel.
Naa jaru ko. Ki def jëf jee ak ki wax jëf jee ak ki jiite jëf jee, xam nañ ni àdduna jaru ko. Ab sëriñ war naa xàmmee safa ak wiitar, sëriñ war te yaakaar tasab ak wesar. Bur Yàllaa ngi fu ne, ànduma ci loolu, lépp a bokk maase ne fa Yàlla. Bilaay subak maam Yaasin Saar. Subak maam Yaasin Saaro, gaañi yewwu leen, timis jot na. Subak maam Yaasin Saaro, gaañi yewwu leen, timis jot na. Kuy nelaw ba timis jotee, xanaa xanaa nga mën a yeewu. Bilaay àdduna ndoxum joor la, te buy taa ma ngay ñiis. Àdduna ndoxum joor la, te buy taa ma ngay ñiis. Watu ndaama na laaw dégg léegi léegi, ay waay doom yaay tey lu leen. Baay bindal na ma ñetti laaya, baay bindal na ma man ñetti laaya, baay bindal na ma ñetti laaya, baay bindal lëg waaja rombaat la, añu sëf ko cib jaat, nga xool ko ba seppali ko yow, nga foog ni yaa am ndam, fekk defoo ko, yow defoo ko ko, Yàlla nga ko digaleel. Ay, du ndam. Ki def jëf jee ak ki wax jëf jee ak ki jiite jëf jee, xam nañ ni àdduna jaru ko. Ki def jëf jee ak ki wax jëf jee ak ki jiite jëf jee, xam nañ ni àdduna jaru ko. Ab sëriñ war naa xàmmee safa ak wiitar, sëriñ war te yaakaar tasab ak wesar. Bur Yàllaa ngi fu ne, ànduma ci loolu, lépp a bokk maase ne fa Yàlla. Bilaay subak maam Yaasin Saar. Subak maam Yaasin Saaro, gaañi yewwu leen, timis jot na. Subak maam Yaasin Saaro, gaañi.
Timis jotee xanaa xanaa nga mën a yeewoo. Bilaay àdduna ndoxum jaar la te buy taa ma ngay ñiis. Àdduna ndoxum jaar la te buy taa ma ngay ñiis. Watu ndaama na laaw dégg léegi léegi ay waay doom yaay tey lu leen. Baay bindal na ma ñetti laaya, baay bindal na ma man ñetti laaya, baay bindal na ma ñetti laaya, baay bindal na ma man ñetti laaya. Bi ma sangoo, bi ma naan ko, bi ma def ko man saar wu may wee. Saa waaji mbaadu li ngay bàkkoo. Bi ma sangoo, bi ma naan ko, bi ma def ko man saar wu may wee. Saa waaji mbaadu li ngay bàkkoo. Bi ma sangoo, bi ma naan ko, bi ma def ko man saar wu may wee. Saa waaji mbaadu li ngay bàkkoo.
Bilaay Wally, ay Wally, jàppale ma. Wally Seck, Wally, Wally, yàlla gudd fan. Ay Wally Seck, Wally Seck. Wally, barke Sëñ Fallou. Wally, yàlla ma jàmm. Wally, yàlla gudd fan. Bilaay Wally, maa la bëgg.
Jege si ma, jege si
ma. Lépp yaa ko waral. May weeru la ci mbedd mi.
Jege si ma, jege si Sama jiito.
ma. Bilaay Wally, yàlla yàlla defal jàmm. Wally, yàlla mu gudd fan. Wally, yàlla ay boole. Bilaay ndeysaan. Wally, ay Wally, ay Wally, jàppale ma. Wally, Wally, Wally. Ay mbokk jullit, jàppale ma ngir Yàlla. Ñëpp di fanaan ci kër, may fanaan ci mbedd mi, maa ngi samay doom. Kenn jàppale wu ma. Ma am doom bu góor ak doom bu jigéen, ñaari doom yu jigéen ak benn doom bu góor. Kenn jàppale wu ma. Sonn naa, sonn naa, sonn naa ngir jëmm Seydina Muhammad. Képp ku yaakaar Seydina Muhammad, jàppale ma ngir Yàlla. Jooy naa guddi, jooy naa bëccëg. Ay jàppale leen ma, sonn naa.
Baye Sewru, loolu dama koy teg ci loxo Baye Sewru. Xaaral ma wax la. Sa coono yem na tey. Yaa Ayda Ndiaye booy dem, yaa Ayda, Ayda Ndiaye booy dem léegi dinaa am nu ma def ak moom, waaye teg naa ko ci loxo Baye Sewru. Baye Sewru, Baye Sewru dina ko taxawu, Baye Sewru dina ko jàppale, waaye xam naa ni tey ndeysaan, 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 ndeysaan.
Est-ce que fii ak Pape Niang di def démarche pour jot Wally foo mu jàppale, est-ce que mën nga ñu ko utal ne kut koo kut mu jóge ci mbedd?
Dama bëgg ngeen mayal ma Baye Sewru loxo. C'est la solution des malades mentaux. Ndeysaan, mu ngi yëkkati 20,000 teg ko ci loxo ki nga xamante ni moom lañ jàppee ko am wér di xel, ki nga xamante ni moo nekk ci mbedd mi, ki nga xamante ni
Jaaxle na lool ba jël jaaxlem yëpp wékk ko Wally Ballago Seck. Waaye ci bu naree neex bu baxee xeeñ soo teg jox na ko 20,000. Man dinaa ko ci tegal 20,000 léegi muy 40,000 mu yóbbaale ko. Ana mbaykaan yi, demal nga indil ma xaalis bi ma la dénk, ma jébbal ko 40,000 tey mu génn mbedd mi. Ndeysaan, c'est la solution des malades mentaux. Tey bàyyi ki nga xamante ni moom moo di Baye Ousmane Ndiaye, yore kenkaay yéri bu mag, jox ma 100 000 yi, 20,000 yi maa la ko jox ci xol bu sedd guy, yaa ko moom. Ousmane Ndiaye yëkkati na 7,000, moo di borom kenkaay yéri bi nekk fii ci kaw tali bi. Wax dëgg Yàlla, jàkkaarloog dibiteri bi. Moom Ousmane Ndiaye, képp ku bëgg lu baax, képp ku bëgg lu rafet, képp ku fi am pàkk mbaa terrain te nga bëgg sa liggéey jaar yoon, jokkoo ak Ousmane Ndiaye. Te ku ma woo man Pape Niang, foo mënti nekk ci Mbour dana livrer ciment, béton, fer, lépp loo xamante ni moo ca war te du ca yem. Day taal li nga xamante ni mooy scooter am, dem taxawul la sa sànce. Du ñu sàcc sa suuf, du ñu sàcc sa ciment, du ñu yàq béton, du ñu yàq dara. Dina la taxaw ba jox la say caabi. Ousmane Ndiaye, mayal leen ma ko loxo ca kaw. Yaa ko moom. Bu leen yaakaar ne pare na nag, ndax marraine bi moom tamit dinaa ki nga xamante ni mooy parrain bi moom it dinaa ko jox 20,000. Moom sunu baay bi nekk ci mbedd mi, mbay kañ yi indilaat ma 20,000, ma jox ko ki nga xamante ni mooy parrain bi. Marraine bi tamit dinaa ko jox 20,000 te Yàlla rek tax. Marraine bi mook sunu yaay ji ñoo bokk ndey ak baay. Sunu yaay, pour ñoom ñu togg lekk, lu ñuy def mooy dañuy dem, day dem di jaay ay mango, di jaay ay mango, te xam nañ ni bénéfice su mango matut ndékki bay mat reer. Joxal ma ko. Ana 20,000 yi? Àndal ak Matar Faye mu taal oto bi, nga dem retiré ma 200 000, indil ma ko léegi, ndax li ma yor Yàllaa ma ko jox, dama koy def ci jaami Yàlla yi ba mu jeex.
Yaay ma magi kii mii Madeleine mii, fekk naa mu leb paani mango, mu ñëw di sang Madeleine. Femme bi ñëw na ko: "Mère, fay ma sama mango." Fekk mango bi yëpp nëb na. Mu ne ko: "Soxna si, muñalu ko, daa yorut kii day jaay." Man chaque jour ma demee fekk si mbedd mu toog di jaay ñetti mango, tuuti lay jaay si benn table pour mu lekk. Boo demee fa mu dëkk da nga yéemu, moom kese mooy jóg. Man leen feebar bi ba sonn, mu woo ma guddi ne ma: "Yaa Ayda, yor mu la ma yóbbee Madeleine." Ma ne ko: "Pape Niang mu ngi fee, mu ngi Maroc, su fi nekkoon dina la jàppee." Si laa ko woone ko ne leen dem Grand Mbour. Grand Mbour lépp lu mu fa bëgg te Yàlla tax man dama koy am, man soxna Ayda.
Bu yàggee Wally day jeexal li ñu yor, duñ ko nangu, du ma ko def. Yaay, ndeem da ngay dem di leb, ma ni ndeem da ngay dem di leb paanu mango ngir dundal malaat sa rakk joo bokkal ndey ak baay moo am feebaru xel. Bis ni ki tey yaay, bis ni ki tey bu lebati, demal nga jënd sa taabalu mango, dimbali sa rakk te Yàlla tax. Santal Yàlla rek, alhamdulilah rek na ci topp. Jërëjëf. Déedéet, xaalis bi xaaral, kaay ma wax la, defal ndànk, waa defal ndànk, bu ñu xëccoo, defal ndànk.
Waa kaay wax la intérêt kii jàppale ngeen ma te Yàlla tax. Am naa néeg wala mu wut sama néeg man tax fu ma te Yàlla tax, ngir Yàlla gërëm bi.
Waaw.
Away sonn naa.
Waaw, léegi sonn nga.
Waaw.
Waaw, bàyyi moon la. Waaw. Bàyyi moon la. Léegi kan moo tax ñu xam la?
Ci mbedd bi lañ ma for.
Kan moo tax ñu xam la? Ku tax ñu xam la? Kan moo lay indil añ?
Ah.
Ku lay indil añ?
Ku may indi añ? Sama xarit bi.
Kon sa xarit bii moom la ñuy jël mbir yi teg ko ci loxoom, mu wutal la ne kon balaa caa ñu nangu liñ la jox, ndax may gi soreegul, ndax duggagul poos, lewagul. D'accord wala d'accord? Lewagul. Wóor ma déedéet, def leen ndànk nag, moo ko moom. Booy laaj nit ku lu moom, da nga koy laaj ci nu mu koy neexee. Dinañ la tegal Wally, nga yëkkati waat ko comme ni nga niñ la ko joxee, nga joxaat ma ko, ma teg ko ci loxo Aïda, mu utal la néeg, jëndal la matelas, nga nekk ci néeg. Duñ la bàyyi ak xaalis bi nag nga dem. Gars yi bu ñu yëgee ni yor nga xaalis, bu vidéo yi dawee, foo nekkati doo am jàmm. Baa xam nga loolu.
Man xam nga ma
Waa léegi xaaral. Waa kay, comme Waly la jàppale nga am xaalis, da nga ñuy delloo li ñu la jox ba Waly ñëw. Nga ni?
Day ndoxe.
Ah, te nga ñoo jox li ñu la jox ba Waly ñëw.
Barki Seydina Mohamed, du ma leen ko jox. Dee mooy bëri rek, mais dama leen ko jox. Ah, da ngeen ma bàyyi ba du ma seen morom. Waaw, may boisson.
Ay, may leen ko boisson mu naan. Wax dëgg Yàlla, maa ngi jaajëfal ak a jaaraamaal Baye Sewru Fall. Xaaral, xaaral.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki àdduna bi, ñoo ngi leen di siyaare bu baax, mbokki jullit yi, mbokki chrétien yi ak mbooleem koo xamante ne yaa ngi soqi ko sunu maam Adama. Ñun ñii di leen nuyu tey ñooy waa association Ànd Taxawu Ñu Wéradi te Yàlla rek tax. Tey nag ñu amoon descente fii Mbour, Mbour géej, ñu ñëw ba diwaanu Saly, jë dugg ci biir Mbour fépp, fépp fa malade mental nekk rek. Tey association Ànd Taxawu Ñu Wéradi taxawu nañ la, jëlee la ci mbedd mi, yóbbu la ci seen siège bi fële ci diwaanu pencum Cheikh Béthio, taxawu la, sang la, solal la ay yére yu bees, dagg say we, toppatoo la bu baax, wat sa kawar ba nga stable ba dal, ñu jox la nga lekk, jox la nga naan, toppatoo la toppatoo bu mucc ayib. Tey bis boobu nag bi ko association Ànd Taxawu Ñu Wéradi doon amal, dafa amoon parrain. Parrain bi nag mooy jëmm ji ngeen gis, mooy Serigne Moustapha. Moustapha bii ngeen gis nii malade mental la. Oto moo jaaroon ci kawam, mu am métit wu tar di ko dund, ñu tabax tànk bi fa mu nekk di darngu, oto fekk ko fa, beneen oto fekk ko fa, mbëkkaat ko, muy kon oto mbëkk na ko ñaari yoon. Moo am ay damm-damm yu métti yoo xam bu ngeen xoolee tànk bi nii munu ci dara, te loxo bi nii dafa paralysé. Te fii mu toog tamit gis ngeen ko, benn barab la rek boo xamante ni ci mbedd mi la, ñu daajal ko fi mbaar ndax munta déplacé wu. Fauteuil roulant bi tey lañ ko ko utal, jox ko ko ngir mu jàppandi ci pour moom munta déplacé boppam, waaye suñu ñëwee ñun ñoo koy teg ci chaise bi pour bu féexal ko tuuti, mu mos ak tuuti ak féex. Association Ànd Taxawu Ñu Wéradi tey kii moo doonoon seen parrain ci bis bi nga xamante ni doon nañ ko amal, ànd ak suñu njiit muy président association bi di Baye Pape Niang, ñu gën koo xam ci Pape Niang social. Kon malade bi ngeen gis muy Mouhamadul Moustapha, fii mu toog nag du place am. Bu ñu sañoon état bi jàppale nu ba nga xamante ni danañ jël malade mental yépp en charge, ba nga xamante ni lii dootuñ ko gis ci mbedd mi, ndax dof yi ci ñun la ñu bokk, malade mental yi ci ñun la ñu bokk. Waruñ leen a bàyyi rek ñu continuer di tawte. Xam ngeen ne ci nawet la ñu nekk. Am na ñoo xam tey bi ñu leen jàppee ba sang leen, yére yiñ sol mat na 19 yére yoo xam dañ ko tegle. Ñooñu mu taw ci seen kaw, naaju tàng ci seen kaw, muy lu mën a am rek mu koy def ci seen kaw, ñuy xiif te duñ la mën a wax jox ma ma lekk, di mar te duñ la mën a wax may ma naan. Kon ñii war nañ leen a taxawu, taxaw bi nga xamante ni mooy taxaw bi gën. Te son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak premier ministre am di président Ousmane Sonko di président Pastef, wax dëgg Yàlla projet bi nga xamante ni Sénégal ñëpp a ngi ci gis seen bopp, war na malade mental yi gis ci seen bopp. Projet bi nag xawma ndax amoon na ci benn pàcc boo xam ne jagleel nañ ko malade mental, oui ou non. Loolu yéen a ci indi tontu. Waaye bu ñu sañoon daal ñu tënk ko ci biir malade mental yi bokk ci biir projet bi, ñu taxawu leen ndax fii du seen place. Kon ñu jox sunu yaay Ayda Ndiaye mi nga xamante ni chaque jour que jëfee moom dana bàyyi këram ñëw fii fekk malade mental bi fi mu nekk, toppatoo ko, ndax kii ngeen gis nii lépp lu muy def fii la koy defee. Yàlla dafa dogal bu safee saw du ko mën a téye, bu bëggee dem cabinet du ko mën a téye, lépp lu muy def du ko mën a téel boppam, day daal di sotteeku rek ci yéreem yi. Gis ngeen ko nii, ay yére yu bees lañ ko solal, mais léegi nii gis ngeen ko da ko wàcc ba mu yàqu, ba mu yàqu. Soxna Ayda nag doon jigéen bu jàmbaare fii ci diwaanu Mbuur, nekk dëkk Saly ñax-ñaxal. Chaque jour ka jëfee dana bàyyi ay itteem, bu xëyee bala moo dem fenn, li muy njëkk a def mooy ñëw toppatoo sunu baay Moustapha mi nga xamante ni moo fi toog tey. Ba mu ñëwee fekk tànk bi ñu tabax ko, waaye tànk bi di waaj a di saxee ci kawam, soxna Ayda mi moom moo jël ay responsabilités am, dindil ko tabax boobu, di faj góom bi ba nga xamante ni damm-damm bi tane na bu baax a baax a baax.
Abdoulaye waa Ànd Taxawu Ñu Wéradi, maa ngi leen di ziar yéen ñëpp, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku si yéen, di jiite si nuyoo bi, di ko ñaanal jàmm, di ko sàkku si moom. Waaw, di ñaan rek Jomaay, di ko ñaan mu jàppale ñu ba tabax suñu centre bi ba ma laa yëpp mën faa ñibbi. Waaw, di gërëm yaa abbi nag, ndax yaa abbi su ma fi nekkut moo ngi si Tafa mooy fóot. Su ma ñëwee yaay da ngaa sonn, bàyyi ma fóot yére. Kon yaa abbi xam naa te dafa am xew moo tax ñu ñëw, waaye ba am toon xew dina ñëw. Waaw, yaa abbi guddeeg bëccëg lépp lu ma defal Tafa, su ma bëggee fóot mu ne yaay da indi nga dem, man bàyyi dinaa fóot, jox ma mandat bi rek, après man dinaa fóot.
Kon yaa maa ngi lay gërëm bu baax a baax, di gërëm Met Babou, di gërëm Ousmane Gueye moom tam, di ko ñaanaat Ousmane Gueye mu dimbali ñu te Yàlla tax suñ kër gi Tafa fi mu nekk nii metti na, ndax Yàlla buy taw man damay ñu déplacé taw bi ñoo fekk fi mu nekk taw xëpp si laa koy pousse beneen côté bi. Xale yu góor yi koñ bi ñoo majal zeng yi indi ko, ñaari zeng yi ñoo ko majal indi ko def ko pousse mbaar mi. Kon nag damay ñaan Ousmane Gueye, fekkee yaa ngi dégg li may wax, nga dimbali te Yàlla tax suñ sant bi mu Tafa jóg, parce que Tafa xam benn mbokkam Tafa Jéen loolu la sant, loolu la tudd Tafa Jéen. Kon ñu ñaan Yàlla képp ku ko xam te Yàlla tax nga wax ñu ko, ñun den déplacé indi la ko te Yàlla tax. Kon jërë ngeen jëf waay.